Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Yaa himmata cheikhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha, incha Allah. Démb ñu ngi yemoon ci waxu Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, muy wax ne képp koo xamante ne yaa ngi wax wax yooyu ci shatahaat yi, ba tey ñu ngi ci shatahaat yi, mu ne danañu yaakaar ne sa bopp nga ko moomal, fekk déedéet, du danga ko moomale sa, du yow yaa ko moom, waaye làmmiñu jàmbur ngay waxee. Làmmiñ yi nag ñeenti làmmiñ rek la. Benn bi làmmiñu ilahiyatu la, mooy xadra ilahiya. Beneen bi xadratu muhammadiya, beneen bi xadratu ahmadiya, beneen bi xadratu ibrahimiya. Wali Yàlla yi, kenn ku nekk ci ñoom, soo góorgóorloo ba am xilaafa ci yooyu xadaraat rek, di nga waxee seeni làmmiñ. Mu mel ni làmmiñ, maanaa yow yaay wax, fekk du yow yaay wax, dégg nga, pays boobu moom mooy wax ci yow. Pays boobu itam dafa am xalifa wala ay xulafaa ci yooyu xadara. Am na xalifa boo xam ne majaaz la, waaye am na xalifa boo xamante ne mutlaq la. Xalifa bi nga xam ne majaaz la nag, kooku mooy waxee ci làmmiñu shatahaat, dégg nga, ci pays boobu noonu. Waaye ki nga xamante ne xalifa mutlaq la, kooku moom xaqu làmmiñ bi lay waxee. Lu mel ni kii Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ba mu waxee la mu wax ba noppi, dafa wax ne: wa maa qultu qawli shatihan mutabajjihan wa maa massaniya sukrun yughayyibu aqliya. Li wax ji may wax, waxuma ko ci shatahaat, du dama màndi ba sama xel mi fàddu ci man, du di dem damaa def tabajjox. Yaa ngi dégg, tabajjox ak shatahaat yëpp ñoom ñoo yem. Mooy nit ki di wax loo xamante ne teyut ko, bu noppee après mu mel ni duul woon moom. Cheikh Baye radiyallahu anhu mu ne loolu yëpp duut man, dégg nga. Mu ne duut itam mandite moo ma dal ba sama xel mi fàddu, dégg nga. Wa inna xutuuti lil anaami saadatun falam yashqa yawman man ra'aani wa xattiya. Sama mbind mi nekk na texe ñeel àddina bi yëpp, du texee di mukk feeg yaa ngi may gis wala nga gis li ma bind, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon moom ci maqaamaam la doon waxee li mu wax. Maqaama bi itam maqaama mutlaq la. Yaa ngi dégg, wax naa la ki nga xamante ne bi mu ñëwee ci PM bi, bi mu waxee ci maqaama majaaz bi, xam na ne moom majaaz la waxee, te mooy Mawla Cheikh Aboubacar Niass, mooy Baye Mbaye. Ba mu waxee, dégg nga, Baye wax na ko li nga wax nag, mu ne lii du sama wax, sa wax la yow Baye. Kon kooku xàmme na làmmiñu xadra ibrahimiya, moo tax ba mu waxee ci làmmiñu xadra ibrahimiya xam ne duut moom, waaye xadra ibrahima moom moo wax ci moom. Kon loolu la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon jàngale, mu ne fa man yasmaahu, képp ko dégg ngay wax, yazunnu, dégg nga, annahu yunsibuhu li nafsihi, dina yaakaar ne yow da ngay askanale wax ji sa bopp. Yaa ngi dégg, maanaa ci sa bopp ngay wax. Mu ne wa innama nasabahu li nabi sallallahu alayhi wa sallam li ghaybatihi fiihi, dégg nga, fi zaatihi, dégg nga. Mu ne fekk na nag, dégg nga, nasab bi, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko moom, dégg nga. Mu ne lu tax moo ko moom? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, dafa faddu, yaa ngi dégg, yow ci sa zaatu, yaa ngi dégg, su boobaa mu mel ni yow la, fekk du yow, waaye yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne fa idan fasala anhu hada al fanna wal istighraq, mu ne waxtu woo tàqalikoo ci fannaaw boobu noonu, maanaam ci jeex boobu nga jeex ci yonent bi wala ci beneen xadara rek, wala istighraq ak lab boobu nga xamante ne jeex nga, lab nga ko ci boobu xadara, yaa ngi dégg, wala ci boobu maqaama fanna. Mu ne war a jaali hissihi, nga delluwaat ci sa yëg-yëg bi, nga delluwaat ci sa maqaama bi yow, nga delluwaat ci sa nite gi, wa shaahidihi, ak ci sa seede bi nga seede li fi nekk.
Mu ne tabarra dina dañ min daalika ci loolu. Yaa ngi dégg, li ilmihi bi martabatihi wa suq hada al masaqa, dégg nga, fi kulli ma tasmau min ashuyuuxi. Dégg nga, mu ne ñeel sa xam-xam ci martaba boobu nga doon waxee. Yaa ngi dégg, mu ne nandalal boobu naan, dégg nga, képp koo xamante ne yaa ngi koy dégg ci sëriñ soosu, dégg nga, wala nga naan boobu naan ci képp koo xamante ne yaa ngi maanaam yaa ngi koy dégg ci sëriñ soosu, mooy sëriñ yi nga xamante ne ñu ngi wax ci yooyu xam-xam. Yaa ngi dégg, mooy xam-xam yoo xamante ne xam-xam yu kawe la, te ñu ngi ko jëlee ci ala, dégg nga, maratiba nabiyina wal mursalin, maanaam ci gën jaa kowe ci martaba yonantu yi, dégg nga, ak mursali nga xamante ne foofu lañ koy doonee. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhum. Waaw, mu ne lu mel ni qawlu Dusuqi radiyallahu anhu, dégg nga, imam Dusuqi wali la woon bu kowe, wali la woon boo xamante ne ku Yàlla mooy cër bu kowe, dégg nga, wali la woon boo xamante ne ku àggoon ci kumalul arifina, dégg nga, radiyallahu anhum, wali la woon boo xamante ne àggoon na ci wirasatul anbiya wal mursalin, doon na yonantu yi ak mursali, dégg nga. Moom moo doon wax ne ana kuntu maa nuuhin bima shahida al wara buxuuran wa tuufaanan ala kaffi qudrati, ana kuntu fi ru'ya dhabihi fidaa'uhu wa ma unzila bil kabshi illa bi futwati, ana kuntu maa ayuba fi zamani al bala wa ma sufiyat balwaahu illa bi daawati, radiyallahu anhu. Dégg nga, kon boo dégloo bayit yi da nga xam ne imaam Dusuqi mu ngi doon waxee ci làmmiñu nubuwa. Wax na ne man maa ngi nekkoon ak yonent Yàlla Noohin bi nga xamante ne àddina bi yëpp seede na, dégg nga, géej gi dagg na, dégg nga, ak ndoxu tuufaan, dégg nga, maanaam ndoxu tuufaan mooy maa u tuufaan bi asamaan bi xottee, suuf si xotti, ndox mi génn, àddina bi yëpp soppeeku géej, dégg nga. Mu ne loolu man fekke woon naa ko, maa ngi àndoon ak Noohin, te Noohin defewu ko woon lu dul ci sama tënk kattan gii la ko defee, dégg nga, ci sama tënk kattan gii la ko defee, dégg nga. Gis nga, xoolal imaam Dusuqi li mu wax, wax ju doy waar, wax ju rëy. Mu ne Noohin ba muy def maa u tuufaan ci sama tënk kattan gi la ko defee woon, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon kii itam wax na wax ju rëy. Moo tax mu ne ana kuntu maa nuuhin bi ma shahidal wara buhuran wa tuufaanan ala xafi kudrati. Mu tegaat ci ne ana kuntu fi ruya dabihi fidaauhu wa ma unzila bil kabshi illa bi futwati. Mu ne man nekkoon naa di gis zabih, zabih mooy Ismail, Ismail bañ koy rey, mu ne man fekkee naa ko, gis naa ko, gis naa bañ koy fiddaawu, fiddaaw mooy bañ koy remplacer, dégg nga, ak xar mi. Mu ne wa ma unzila bil kabshi illa bi futwati. Mu ne maanaam xar moomu wàccewuñ ko lu dul ci sama ndaw, ci sama ndaw, maanaam ci sama kattan ci lañ ko wàccee, ci sama doole ci laa wàccee. Yaa ngi dégg, xar moomu, xar boobu maa ko wàcce woon. Xoolal imaam Dusuqi wax ji mu wax itam ni mu rëyee, radiyallahu anhu. Mu tegaat ci ne ana kuntu ma ayuba fi zamanil bala wa ma sufiyat balwaahu illa bi daawati. Mu ne man nekkoon naa ak Ayuba, man maa nekkoon ak Ayuba. Waaw, mu ne jamono ji nga xamante ne mu ngi nekk ci balaa, balaa googu daloon ko mooy feebar bi, mu ne man maa nekkoon ak moom. Mu ne wa ma sufiyat, wéreluñ ko mukk, balwaahu feebaram googu noonu, musibaam boobu noonu, feebar bi, illa bi daawati, lu dul sama ñaan, man maa doon ñaan moo tax mu wér. Dégg nga, te boo demee ci alquran da ngay dégg Ayuba moo doon ñaan. Dégg nga, imaam Dusuqi mu ne làmmiñu Ayuba boobu doon ñaan man la doon ñaanee. Ndeysaan, dëgg-dëgg gaa yi ay jàmbaar lañ, waaw, ay jàmbaar lañ. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne wa aksaru min hada radiyallahu anhu fa kullu dhalika li fanaihi fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wala lu ëpp loolu sax gaa yi wax nañ ko, dégg nga. Mu ne ñoom ñëpp nag dañoo fannaaw nag ci zaatu nabi bi, maanaam ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mutarjiman an maqaamihi. Après ñu nekk di interpréter maqaama yonent bi, parce que maqaama yonent bi moo jaaroon ci Noohin, maqaama yonent bi moo jaaroon ci Ismail, maqaama yonent bi moo jaaroon ci Ayuba. Mu ne gis nga Dusuqi bi mu demee ba fannaaw ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la waxee làmmiñu yonent bi mu mel ni moom la, fekk daf ko waxee majaazan. Yaa ngi dégg, Du moom, waaye làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ci moom imam Dusuqi radiyallahu anhu. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne mutarjiman an maqaamihi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne wa hada yughni fil jawaab, mu ne lii nii war na doy ci tontu bi nga xamante ne laajoon nañ ko ci wàllu shatahaat yi. Mu ne wa min warai dalik ma la yalxaquhu al aqlu, mu ne li ci ginnaaw loolu yëpp nga xamante ne dem na ba xel mënu koo daj, xel mënu koo laal, wala yaati alayhi al qawlu, wax mënu koo indi ci ay shatahaat foo xamante ne suufiyanke dinañ fa toll, wax mënta an indi la ñuy dund, wax mënu koo, maanaam mënoo ko wax, waaw, xel mënu koo daj, waaw, dund rek nga mën a def, dund rek nga mën a def, dégg nga. Mu ne wala yaxillu dikruhu li bu'di anil afhami, mu ne du dagan mukk itam nga wax ko parce que sori gim sori, yaa ngi dégg, ci compréhension nit ñi. Yooyu am na yoo xamante ne boo ko waxee nit ñi mënuñ koo comprendre, dégg nga. Mu ne moo tax du dagan mu nga wax ko. Waaw, dëgg la, aarifuna billah dinañ tollu moment yoo xam ne, dégg nga, dinañ dund xaal yoo xam ne xel mënu koo jàpp. Soo ko waxee, ah, ñu rey la, soo ko noppee mu rey la, dégg nga. Te soo ko waxee nit ñi itam duñ la comprendre, dégg nga. Soo ko waxul itam yow mujj gi kenn dootu la comprendre parce que da ngay mel melokaan boo xam ne duñ xam lan moo nekk ci yow, nga feebar nag faf. Waaw, moo tax wa hada alladi zakarnaahu min fannaa il aarif fi zatillah, mu ne lii mooy li nga xamante ne wax nañ ko ci fannaaw aarif billahi bi ci zaatu Yàlla bi, wa fi zaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci zaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne laysa huwa li kulli aarifina, mu ne wax jooju nag satahaat yi du rek aarifuna billahi ñëpp ñoo ko mën a def de, wala ñoo ko mën a wax de, déedéet, du aarifuna billahi ñëpp. Waaw, waaye bokk na ci aarif billahi yi nga xam ne dox nañ maqaama Yàlla yi, dox nañ xadaraat yi, dox nañ asmaa yi, dox nañ xaalaat yi, dox nañ, dégg nga, sifaat yi, dégg nga, mboolem lu suufi bi war a dox rek dox nañ ko, xàmme nañ ko, ràññee nañ ko. Ñooñu dinañ mën a taxaw ci maqaama ñu wax ko, ñu waxee xam-xam boobu. Lu tax ñuy waxee xam-xam boobu? Parce que dañoo teg seen tànk ci xam-xamu maqaama boobu noonu, dañoo teg seen tànk ci xam-xamu xadara boobu noonu. Loolu moo tax. Waaye su fekkee nag yow doxoo ci Yàlla ci loolu, mënoo comprendre. Loolu moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne loolu nag duut aarif bu nekk moo mën a wax loolu, déedéet. Laysa huwa li kulli aarifina, dégg nga, déedéet. Wala fi kulli waqtin min awqaati, mu ne duut itam ci waxtu bu la neex nga wax ko ci waxtu yi, déedéet, du waxtu bu la neex, parce que loolu xaal la boo xam ne dafay ñëwal nit rek, nit ki moom yaramam mooy tàng rek, yaa ngi dégg rek, nga wax li ngay wax. Waaw, sa yaram la ñuy tàngal rek. Loolu nag aarifuna billah jar na bàyyi xel. Am na aarifuna billah yoo xam ne boo leen joxee sa alal ci la ñuy kontaan ba wax. Am na ñoo xam ne boo leen sikaralee ci la ñuy kontaan ba wax. Am na ñoo xamante ne xaal daal moo leen di dab. Léegi nag xaal boobu liy jëkkër bi seen xaal, loolu kenn ku nekk ak liy jëkkër bi sa xaal. Mu ngi mel ni rek lébu yi, xam nga lébu yi bu ñuy wëy, kenn ku nekk bu ñu wëyee sa wëyu rab, yaa ngi dégg, da ngay gis ne da ngay tëb rek daanu, dégg nga, boo daanoo parce que dañoo laal sa rab. Sufiyanke itam noonu lañ mel, sufiyanke bu ne dafa am sa rab. Waaw, moo tax nit ki da nga war a góorgóorlu ba nga xam lan mooy sa rabu sëriñ, dégg nga, nga koy wëyal loolu, parce que boo koy wëyal li nga xam ne mooy rabam, xaalam bu yëngatoo rek, yaa ngi dégg. Su ma waxee rab nag ci sa sëriñ, jubluwuma ci sëriñ bi dafa amee rab, déedéet, maanaam xaalu sufiyanke yi laa tuddee rab, dégg nga. Parce que am na ñoo xam buñ comprendre dañu yaakaar ne sufiyanke ay rab lañ yoree, fekk déedéet, du ay rab, yaa ngi dégg. Waaye seen xaalaat yi kenn ku ne war nga xam sa sëriñ lan ban xaal la méngool, ba boo ko kéelee, boo ko kiyee ci xaal boobu rek, dégg nga, da nga ko mën a jot. Waaw, am na ñoo xam boo yaakaar ne alal moo leen di yëngal, alal yëngalul leen, mën nga leen fi defal ay millions, du tax seen xaal yëngatu. Waaye am na ñoo xamante ne benn waxtaan da ngay waxtaan nga gis seen xaal yëngatu, nga gis ñu, wala ñoo xamante ne benn zikkar ngay zikkar rek nga gis seen bët yi commencé bas bas, seen xaal yëngatu. Foofu luñ la wax rek dëgg la ci ñoom, parce que yóbbu nga leen ci xaal boo xam ne xaal bu jéggi dayoo la. Loolu moo tax Cheikh Tidiane mu ne du waxtu bu nekk, wala fi kulli waxtin min al awqaati man waqaa lahu, mu ne duut ci waxtu bu nekk la loolu di taxaw ci aarifu billahi bi, déedéet. Mu ne bal huwa xaasun bi baadil awqaati, mu ne dañ ko loolu xaal yooyu Wax yooyu jéggi dayo, mu ne dañ koo jagle lenn ci rek ci waxtu yi, li baadil aarifina, mu ne ci lenn itam ci aarifuna billahi faqat. Dégg nga, mu ne wasalaam, foofu la tontu yi yem. Yaa ngi dégg, su ko defee bu subaa ñu continué waat ci istidrak bi nga xamante ne, dégg nga, Seydi Mouhamad bun Mishri yi def na ko, incha Allah. Ba tey masala yi jeexul, ñu dinañ ci continué waat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqq qadrihi wa miqdaaril azim.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.